Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English Books in Wolof to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Books ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Ba léegi dañuy continuer ak yéen ci Go for English system bi. Leçon bi nga xam ne moo mujj nag njëkk check bi, maanaam livre bi li fi nekk yépp, bi mooy leçon bi nga xam ne moo ci mujj ci wàllu li aju ci wax ji, li ko commencé ci first chapter bi ba ci last chapter bi nga xam ne la ñu nekk nii. Des na beneen leçon nag, mais boobu mooy check bi ñuy tënkee li nga xam ne la ñu jàngee ci chapter bi. Lan mooy title bi? Lan mooy titre bi? Mooy Back from England. Back from England, bu ñu jàngatee ñetti baat yooyu, back mooy ginnaaw, exemple ginnaawu nit gi nga xam ne buy tëdd moom lay teg ci suuf. From mooy bàyyeekoo, England mooy Angleterre. Bu ñu ne back from England, mu ngi mel ni bàyyeekoo Angleterre, waaye ku bàyyeekoo Angleterre lañ ci jublu, ñëw dañu nettali lu mu gis foofu. Bu ñu jàngatee back ba léegi, comme ni ñu waxee ne back mooy ginnaaw, yemul foofu kese. Bu fekkee da nga ko dugal ci beneen phrase wala ci yeneen phrase mu ànd ak ay verbe, mën naa tekki lu ñu defoon defaat ko. Exemple, I came back mooy ñëwaat naa, maanaam ñibbisi naa, wala maa fi nekkoon demoon ñëwaat naa, I came back. Wala nga ne ma gaawal a delsi de, come back early, maanaam come back early, gaawal a delsi, ñëwaatal, mais nag na teel, na nga gaaw. Wala may dem ne I'm sorry but I will be back later. I will be back later mooy dinaa ñëwaat léegi ci kanam, dinaa ñëwaat léegi ci kanam, wala I will be back soon, dinaa ñëwaat ci kanam. Kon gis nga back fi mu dugg noonu ba léegi. Bu fekkee dama la abal sama bic ngay bind, man la give me back my pen mooy delloo ma sama bic. Nga bàyyi xel bu baax kon back liñ koy mën a jëfandikoo nu mu duggee ci phrasal verb yi ci yenn anam yi waxin yi. Back from England mooy bàyyeekoo Angleterre. Dialogue nag bu am solo la ñu am dox ci diggante Awa ak Marème mi nga xam ne moo demoon Angleterre ñëw di ko nettali la mu fa gis. Ok, first one bi, listening mooy déglu. A, read this dialogue, liiral dialogue bi. Dialogue comme ni diamond, jama mooy diamond, dialogue mooy dialogue. Immediately mooy immédiatement, immediately. Read this dialogue with your partner. Liiral dialogue bi ànd ci sa ak partenaire ci nan ndax yéen ñaar ku nekk day jël benn rôle wala da ngeen ay toog déglu ku koy nettali. Lim si jublu mooy ku nekk jël benn rôle, ki jël bu Marème, ki jël bu Awa. Ok, mooy read this dialogue with your partner. This mooy lii li ma mën a joxoñ nii mu nekk fi ma nekk ma mën ko joxoñ. Contraire bi mooy nekk that wala opposite bi mooy lële la nga xam ne dañu koy mën a séentu wala joxoñ sa ca kaw a kaw. Marème ak Awa. Marème nee na hello Awa, I'm back. Hello Awa, I'm back. Hello Awa. Oh, I'm back. I'm back li ci jublu mooy I came back, mooy ñibbisi naa. Awa naka mu ñibbisi naa de, maa ngi nii ñëw naa. Awa na ko Mariam, did you enjoy your trip to England? Did you enjoy your trip to England? Mariam, away ndax sa tukki ba neexoon na, sa tukki ba Angleterre ba nga demoon neexoon na? Joy, enjoy bi, enjoy bi ñu am fii mooy bégee, mooy ndax am nga fa lu kawe sa njortu, kon neex na bu dee ci wàllu googu nga doon wuti. Did you enjoy your trip? Trip mooy tur bi bu fekkente ne tukki la bu ñu jëfandikoo travel. Newoon naa la ci ba ñu amee travel na la travel mën na nekk tur muy tukki, mën na nekk verbe muy to travel muy tukki ba léegi nga xam ne mooy jëf ji. Mais trip nag mënul nekk to trip, noun rek lay nekk muy tur. Travel mooy tukki, trip ba léegi mooy tukki. Ndax bëggee nga sa tukki boobu neexoon na am? Marème nag it was great but I'm tired. But I am tired. But I'm tired. It was great. It was great. Waaw ak neexoon sax moom kay tukki bu ngand laa def, neexoon na de. Lenn daal moo ko yàq mooy aw I'm tired, mooy dama sonn. I am tired, dama sonn. Gis nga, I'm tired, dama sonn. Aw na ko waay lan moo ko waral? Did you work a lot? Kanaa li nga dox moo bari? Did you work, ndax dox nga? A lot mooy lu bari.
Did you walk a lot? Kanaa li nga dox moo bari wala dangaa dox lu bari kanaa? Mariam ne ko, "Oh yes, on Monday we went to Buckingham Palace and saw the guards." On Monday we went to, mais benn tee bi la ñu liir. We went to Buckingham Palace and saw the guards. Waaw, gis nga ci altine bi de, mooy bi mu tukkee ci altine boobu dañoo demoon Buckingham Palace, ci palais bi. Après nag gisaale nag gardien ñi nga xam ne ñooy garder foofu. We saw wala I saw. Saw mooy past to see, maanaam gisoon naa. Bàyyi xel bu baax yi ñuy jëfandikoo fii, daanaka verbe yu bari ci past lañ koy jëfandikoo, ndax Mariam day nettali la mu def ba pare wala la mu gis, te comme que bàyyeekoo na ci tukki ba, jëf yooyu yëpp yi weesu la ñu. Ok, so the guards mooy gis gardien ñi nga xam ne ñooy garder. Awa ne ko, "What else?" Ak lan? Else mooy leneen, something else mooy leneen, someone else mooy keneen, somewhere else mooy feneen. Else kon mooy leneen. Ak loo may dolliyaat? What else? What else? Loo may dolliyaat? Ak lan? Mariam ba léegi continuer di ko wax ne ko, on Tuesday, ci talaata bi boobu, ci talaata bi de, we went to Harrods. We went to Harrods, dañoo demoon ci Harrods, foofu dañ fa demoon. Comme Awa demul foofu, mu laaj ko ne ko lan muy loolu? Man baat boobu maa ngi koy doog a dégg. What is it? What is it mooy loolu mooy lan? What is it? Mënoon na jëfandikoo what does it mean wala what do you mean in that word wala please explain me that word, leeralal ma ko. What is it? Loolu mooy lan? Mooy Harrods. Mu koy leeral. It is a big and beautiful shop. Yii benn ngandum bitig la waaye bu rafet nag. It is a big mooy lu rëy la. Yemul ci nag, and beautiful shop, te nekk tim bitig bu rafet. Beautiful mooy comme nice wala pretty. Beautiful mooy rafet. Shop mooy bitig. Ba léegi Awa di ko laaj, "Did you buy a dress? Did you buy a dress?" Eh, yow Mariam, ndax jënd nga foofu robb? Did you buy a dress? Eh, loo jënd foofu noonu? Kanaa jëndaale nga robb? Did you buy? Buy mooy jënd. Ñu xool ci tontu bi, past bi dinañ ko gisaale. Did you buy a dress? No, they were too expensive. Déedéet, dañoo seeroon loolu. Hii, expensive mooy lu cher, cheap mooy lu yomb. Gisoon nañ ko ci leçon yi weesu woon. I just bought the postcard I sent you. I sent you. Lan laa jënd? Man de postcard yi ma la yónnee rek laa fa jënd, loolu rek laa fa jënd. Sent mooy past to send, muy yónnee. Yónnee woon mooy sent. Buy, past bi mooy bought. I bought wala I just bought mooy dam loolu rek laa jëndoon. Li mu tekki mooy Marème jënd na ko ba pare, ndax ñibbisi na, kon def na ko ba pare, mooy jëndoon. Ba léegi Awa di ko laaj, "Did you go to a restaurant?" Comme Awa demul woon te Marème moo demoon, loolu tax laaj yi dina bari. Did you go to a restaurant? Ñu bàyyi xel fii bu baax. Bu ko waxoon "Did you go to the restaurant?" Bu fekkoon ne Awa dafa dem, Marème dem, Awa xam fa benn restaurant, Marème xam ko, mën na ko laaj ne ko, waaye yow sax Marème, did you go to the restaurant? Ndax demoon nga ca restaurant ba? Day tekki ne man xam naa ko, yow xamoon nga ko. Waaye bu dee ni a mooy tekki kon Awa xamul ko, ndax da koy laaj ne ko ndax dem nga ci ab restaurant. Did you go to a restaurant? Ndax dem nga ci ab restaurant? Marème na ko, "Yes, waaw, dem naa fa kay. I ate chicken and chips and drank a lot of tea." Lekk naa fa ginaar ak chips ak ataaya bu bari. Problème bi daal mooy I didn't like it much. Bëgguma ko woon daal bu baax, mooy neexul ma woon ndax miinuma ko. Waaye but, waaye I enjoyed, gis nga past to enjoy. I enjoyed the English puddings. They were delicious. They were delicious mooy waaye man béggee naa wala man neexoon na ma, maanaam English pudding si bi neexoon na ma, seen lekk boobu moom neexoon na ma, moom boobu moom neexoon na, bokkul ak yi nga xam ne mooy seen chips bi wala seen chicken bi wala seen tea bi, muy seen ataaya bi. Yooyu moom neexoon na. They were delicious.
Loolu mooy dialogue bi dox ci diggante ñaari ñi, muy Awa mi demul woon ak Marème mi dem ba ñëw di ko nettali la mu fa defoon. Ñu am yeneen yu ñuy jàngataat nag, ñu continuer. Lii mooy postcard. Bu fekkee ne da nga dem ci visite wala da nga def touriste yi benn barab wala dem fenn rek, gàmmu, màggal, siyaare ak lu mën a nekk, la ngay photo ci soit xabru yi ci biir néegi, biir këri sëriñ yi, yoo xam ne dafay mën nekk fàttaliku. Loolu yëpp podcast la pour mën koo fàttaliku. Ok, léegi ñu ñëw ci bii bi. Find the past of these verbs in the dialogue and tell your teacher. Lii laa doon wax, dinañ ko jàngal ci kanam. Mooy xoolal nga gëstu xam génnee verbe yii seeni past, waaye ci biir dialogue bi nga koy génnee nag. Amul problème, léegi dinaa ko def. Ok, mais ngeen bàyyi xel bu baax, déglu. Du yomb nag pour nga mën koo pratique dëgg fii nii, ndax bu dee rawatina bu dee yaa ngi koy dogg gis, waaye ñu bàyyi ci xel bu baax. Du mooy def. Past bi gis nañ ko fi, mooy bi Marème di laaj, bi Awa di laaj Marème naan ko: "Did you go to a restaurant?" Did mooy past to do. Bii gis nañ fi past bi mooy lan? They were delicious mooy ñoom yu neexoon lañu, mooy English puddings bi ci bi nga xam ne moo mujj, maanaam I enjoy the English puddings mooy bëggee naa ko wala bëgg naa ko. They were delicious mooy ñoom neexoon nañu. Ak ci kaw it was great. It was great, past bi, present bi mooy it is great, past bi mooy it was great. Loolu nag da ngay delluwaat ci liste bi: verb to be, I am, past bi I was; we are, past bi we were; you are, past bi you were; they are, past bi they were; he is, past bi he was; she is, past bi she was; it is, past bi it was. Loolu tax nga gis fii ne ci trip, Marème bi mu koy jëfandikoo mu ne it was a great, mooy it was a great trip. Ok, yooyu noonu yëpp past bi, was bi ak were bi nekk ci puddings bi, ci verb to be la ñu bàyyi ko. See mooy gis, past bi mooy saw, maanaam and saw the guards, ba muy wax ne dem nañ Buckingham Palace gisaale gardien yi. Bi Marème di wax loolu, saw boobu moo ngi bàyyeekoo ci baat bi di to see. Ok, buy. Buy mooy jënd. Xam nga did you buy gi sax dress gis nañ ko foofu noonu, waaye past bi mu ngi ñëwee ci I just bought. Bought mooy past to buy, maanaam jëndoon naa. Send. Send, baatu send ñëwul, past bi moo ñëw. Luy loolu mooy I sent you the postcard. I sent you postcard yi ma la yónnee rek. Sent mooy past to send. Eat mooy lekk. Past bi lañu gis fii muy ate ci did you go to a restaurant? Tontu bi yes, I ate mooy past to eat, mooy lekkoon naa fa, ndax dem na ba ñëw, kon loolu past na. Drink and drank a lot of tea. Gis nga ba phrase bi continue, drank a lot of tea mooy naan ataaya bu bari. Drank mooy past to drink. Enjoy mooy bëggee. I enjoy the English puddings bi nga gis Marème di wax ci jeexantal bi mooy bëggee naa wala neex na ma li nga xam ne mooy English puddings bi. Lii mooy leçon bi ñu amoon, mu aju woon ci dialogue bu ama am solo. Jàngat bi nag nu muy gën a yaatoo ci li tax a gën a jokk leçon bi, muy leeral génne comme baat yi ñu wax, verbe yi ni ci seen past. Loolu nag wax ji yu ñu wala lu ñu mën a bénéficier ci texte bi mooy nan la ñuy waxee, nan la ñuy jéem a waxantoo ak kenn, di ko jéem a nettali lu weesu woon. Ci li ñuy gën a sukkandiku nag pour mën ko def mooy jéem a xam verbe yi ñu war a jëfandikoo seen present ak seen past. To eat bu ma ko war a jëfandikoo ci past, to go bu ma ko war a jëfandikoo ci past, to send bu ma ko war a jëfandikoo ci past, to be bu ma ko war a jëfandikoo ci past, niki noonu to eat su ma ko war a jëfandikoo ci past. Waaye du ma yem foofu, déedéet, ak leneen lu nekk wala yeneen type yi nga xamante ne dafay xaw a am jafe-jafe pour nga mën ko comprendre, muy irregular verb bi ak regular verb bi ci anglais. Ok, fii la ñuy yem. Kon ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof, waaye ci livre bi itam di Go for English. Lii mooy li livre bi jeex na tàkk. Leneen li ci des mooy check bi ak Wàllu grammar bi, te grammar bi dañ koy defal beneen leçon bu boppam boo xamante ni moom mën na bañ a nekk sax ci book bi, waaye ci lañuy sukkandikoo pour defal la ko. Donte ne sax lañ fa war a leeral daanaka leeral nañ ko ci verb to be rek ak verb to have, moom la ñuy leeral foofu noonu, te loolu nekkul lu jafe. Ok, thank you so much, bye.